Loolooy làmb. Làmb da ngay wor mbër, day wor mbër, day ñëw taxaw ne la bu ma la jàppee bu dëggalal sa bopp. Nga dëggal sa bopp, mu xàcc ku daw jàpp la, plaqué la, dem yoon wala dem yoonam. Waaw, làmb mbër day wor.
Mais ñoom ñaar ci soo xoolee chaque jour seen ay communication dafa mel dañuy def bataille psychologique ba tey.
Dañuy naxante ba tey.
Naxante.
Dañuy naxante ba tey. Dañuy naxante ba tey, mais boo leen yàggee déglu, di nga ci xam ku ci nekk li muy waaj. Am na ci ku ci nar a nax moroomam ci ñoom ñaar. Waaw, depuis bi ma leen li ma leen di dégg ñuy wax yëpp, maa ngi gis te démb la ma leer ci ne gis xam naa sax ki ci nar a nax moroomam. Waaw, mais xam nga làmb nag moom am na yoo xam doo ko wax di yàq làmbu jàmbur.
Suspense la.
Am na lu ma waxoon ci làmb jële Pokola ci signature bële bi di def mais face off bi. Pokola naa ma bul yàq sama làmb waay.
Waaw.
Mais làmb la de l'arène. Bu duggee ci làmb ji da lay dóor moom, par force da lay dóor.
Di nga jël coup.
Noonu la mel, jarul nga naan combat am dina am xeex. Mais am na mbër yoo xamante ne nii dañoo war di naxante ba daan, nekkul da ngay samp jaaga.
Kon man bu ma déggee nii nga waxee, dafa mel ni làmb ji làmb conseil la, ku ci gën a mën a déglu conseil.
Waaw, ku ci ëpp Staff ku ci gën a dal, ndax dañuy xool ci taxawaay moo gën a gàtt, ndax bu loxo Talfa tàllee ko, bu dee loxo Talfa dafa tàllee ko ñaret ci kanamu Pokola da koy gaañ.
Dal.
Mais bu fekkee dañoo def combat rapproché, Talfa buy dóor comme coup bi du mën a am impact. Te moom Pokola loolu daf koy permettre mu mën a daw bëre ak adversaire am. Mais Talfa moo war a moytu def combat à distance, di fexee tàllal loxoom, di gis Pokola fu mu jugee mu gis ko. Talfa moom conseillé naa ko loolu. Na gis Pokola ci biir bëre bi, fu mu jugee mu gis ko, te Talfa na moytu Pokola jàpp ko féete ko suuf. Waaw, parce que Pokola bu la féetee suuf dafa am day am daa bari day dafa Pokola bërekat la de.
Bërekat la.
Daa féete woon serpent suuf. Serpent di xeex di def ay affaire, mais mi ngi ba xel maa ngi suuf. Ñu ngi doon xeex ci kaw waaye xel maa ngi ci suuf.
Maa ngi ci suuf.
Moo tax Talfa na bàyyi loolu xel bu baax. Pokola tamit na bàyyi xel ni mi ngi bëree ak mbër boo xamante ne nii ci weccante bëre. Am njaay joxal jóob. Gisuma booy bu ko dàq, dama ko seetaan contact.
Kan moom Talfa?
Talfa dama ko seetaan muy contact, ma ne kii daf ñuy nax de, day nëbbatu de, ndaanaan la de, bërekat la.
Mais xam nga démb wax na ko, nee na làmb ñu analyser làmb ji yëpp joxuñu ko ci bëre bi dara. Est-ce que jàppoon ni dafa ñëw pour bëre si?
Bërekat la. Non, moo tax man la làmb ji di nga ci gis lu garaaw bu ñu continuer léegi li ma war a na li may nëbb naa ko wax. Damaa ra taxle man, damaa ra taxle man, mënumaa denc secret daal, man daal secret man daal mënuma koo denc man, lii lan la.
Mu doon loo xamante ni lu am solo la, mu doon combat bu nar a neex ah. Mais nag ci cadre fair play bi, lan nga leen ci wax? Parce que ñoom ñaar yëpp say
Ay xarit lañ. Ñoom ñaar ay copains lañ de, dañuy naxaate. Ay copains lañ de, def nañ émission lu bari yoon, taxaw nañ ñu ñett di waxtaan, ay copains lañ de. Moo làmb la, dañuy business. Booy yi ndaw yi ñoo gën a muus grand yi, xanaa xamoo lool. Booy yi ñoom ñëpp ay copains lañ. Bugguma koo wax, mais am na combat bu ñuy wax naan ñaari mbër yooyu ay xarit lañ, dañuy bëre. Barki yonent bi, am na fi ñaari booy yu ñuy wax yu dëkk ay Pikine ak yooyu. Kenn ki dëkk Pikine, kenn ki dëkk feneen, ñu naan ay xarit lañ. Dañuy bëre, man maa la ko wax, dañuy bëre.
Loolu exclusivité la.
Lu doy waar laa lay wax, te bu combat Talfa Pokola jeexee ma wax la ci lu leer. Waaw, dañuy bëree.
Ci ñaari xale yooyu.
Ñaar ñooñu dañuy bëre ji. Booy yi dañoo muus de, ay na xarit lañ, mais dañuy bëree, xeex, def lépp, bëre, business, ut xaalis.
Ut xaalis, waaw, foofu la toll sax.
Foofu la toll, dañuy nekk ay partenaires ñoom ñëpp, mais dañuy bëre. Yee.
Waaw.
Pokola kan la mujjee bëreel?
Liss Ndiago.
Keroog bi muy woote neewul maa ngi woo waa jàmm gën si Kambaaw.
Waaw.
Dañuy bëre de, ay nante lañ, mais dañuy bëree. Pokola day bëree ñëpp, du fi bàyyi kenn. Talfa tamit day bëree ñëpp, du fi bàyyi kenn.
Waaw. Mu doon lu am solo, doon combat boo xamante ni combat bu nar a neex la diggante Pokola ak ki nga xamante ni mooy Talfa. Modou Mbaye gis nañ dum.
Kang moo ko daan, kon Mor Kankam moo jël coupe bi. Dafa mbër Siteu Diop 2 moo si topp. Dafa mbër ak Siteu bu Ngor dañuy bëri trois places. Mais troisième place bi dafa fekk Dafa mbër dafa raw Siteu bu Ngor classe, bokkul ci classe bi mu nekk nii bii ñu koy bëreeloog Siteu bu Ngor. Moom Tafa bokkul foofu. Moo jiitu Siteu bu Ngor ci làmb. Ëpp ko yenn combat yi. Ba pare bëri ci ay bés yu mag moom Tafa bari nag ay combat yoo xam kaawa la ko daanee. Tafa mbër mën naan la reporté naa lu ma trois wala quatre combat yoo xam yëpp kaawa la. Da lay doon nga daanu, mu nekk ndaanaan, nekk xale boo xamante ne nii à un moment politique dafa naroon yàq làmbam.
Dëgg.
Parce que nekkoon nañ fi ak régime bu xawoon a doy waar. Mu bokkoon ci ambassadeur yi nga xam ne taxawaloon nañ dëkk bi. Doonoon ci jàmbaar, dem ba loolu amoon jafe-jafe. Laataa loolu nag amoon na ay défaite ci làmb. Mais Loolu dafa xawoon a indi benn blocage ci carrière am.
Carrière am.
Léegi nag Alburax ñëw jàpp ci tëgg ko, remercier ci Alburax bu baax. Parce que ñoom xooluñu ay patriote ak yooyu.
Yooyu, waaw.
Ñoom ñëpp la ñuy tëgg ñoom. Seen film face off. Siteu bu Ngor bi ma gis 2STV premier, seen premier face to face Ak Siteu bu Ngor bi ma gis démb wuute na.
face to face bi. Lan mooy différence?
Mbër gi dugg na ko. Changé na de, nuroo na ak mbër de. Ndax Tapha Mbeur loxo bi daa diis te bu ko koree, Siteu bu Ngor na moytu Tapha kor ko. Bu ko koree moom, bu ñu génnee ragal naa làmb ji jeex. Waaw, parce que Tapha Mbeur loxo bi dafa diis te ragalul dóor yi.
Mais boo xoolee ci poids wala taille, Tapha Mbeur moo xaw a gën a volume.
Tapha moo xaw a ëpp, moo xaw a ëpp tuuti rek. Mais ëpp nit volume taxul nga ëpp ko doole. Nit ëpp na nit volume te ëpp ko doole. Doole ji ci biir la, masse bi nii dafay nekk nii nii rek, mais jaan tuuti na waaye dangar jaan ci biir. Waaw. Siteu bu Ngor nañ ko bàyyi xel. Xale la bu am lu mu bëgg. Te combat bi da koy ñor parce que fi mu dëkk ci Ngor. Moom bi mu daanoo bi passé ci diggante bi Fëggala bu Ngor daf fee bëre, l'artiste de Ngor. Mu am ndam. Ndam lu am solo ci kaw ki daan Siteu bu Ngor.
Muy Diop de.
Muy Alioune Seye.
Alioune Seye, waaw.
Alioune Seye junior. Léegi nag ñuy wax digganteem ak Diop de moom Fëggala bu Ngor. Moo tax Siteu bu Ngor combat bi victoire il faut mu am ko ci. Waaw, combat lay bëri ji bu am solo ci carrière am. Tapha Mbeur nag, comme li ma la waxoon, moo njëkk a génn parcelle ci xale yi. Tey jii bu ñu demee ba mu war a bëree ji combat boo xam day leeral, ah, yaakaar naa ni daal dina doon combat bu am solo, dina am xeex de. Waaw, combat bi normalement.
Parce que boo xoolee wax na ko ñi ma àndal bariwul, ñetti nit laa àndal.
Ñetti nit la àndal bi mu ñëw signature bi. Mais moo tax ma lay wax Tapha Mbeur à lui seul mën na yàpp boppam ci combat bi parce que xam na fi ko combat bi mën a yóbbu. Xam na li mu mën a am ci combat bi bu ci génneeg victoire. Waaw, te Ci Tapha Mbeur, ci ñoom ñaar ñëpp sax défaite interdite parce que Siteu bu daanoo ci Tapha Mbeur, non, day bëreeg jeex jàmm.
Kon défaite interdit daal su ma déggee ni ngay wax.
Waaw, day bëreeg gaa yi ci ginnaaw. Waaw, mooy Alburax.
Mooy Alburax.
Alburax daal moo yor làmb ji.
Moo yor làmb, jërëjëf. Mu doonaat amaat na yeneen combat yu toftalu muy Ibou Afi ak ki nga xamante ni mooy Armée.
Combat bu neex. C'est le combat mythique, mooy combat bi nga xam bàyyiwuñ ko xel ci bis bi.
Waaw, man bu ma waaw.
Kenn bàyyiwu ko xel.
Kenn bàyyiwu ci xel.
Te surprise foofu la war, foofu nar na faa am. Ndax xale bi fay bëri ji kenn bàyyiwu ko xel, Ibou Afia dafa calme loo.
Serein.
Il passe inaperçu. Bëgguma ko yoole ndax dem maa ngi naan Armée melul nii de.
Melul nii, maa lay dégg.
Melul nii de.
Melul nii dalay nax.
Lii du jukkoom de. Jékki-jékki booy bi mer ba Ibou Afia mer ne ko dinaa la dóor, dinaa la daan, parce que Armée moom it yëngal na orgueillam. Ibou Afia ne dinaa la duma, dinaa la daan, naa xeex ak yow xeex bu metti daan la. Muy xale boo xam nag li muy wax nañ koy bàyyi xel. Ibou lu mu mus a wax ci làmb def ko. Te man damaa man bëgguma mii kër. Bëgguma mii kër. Bu ñu ñëwoon ci biir kër, bu ñu ñëwoon nii, bu ma ñëwee ci bërëb nii xool ki ci gën a yaru, kooku laay gën a ragal. Ki ci gën a noppi moom laay gën a ragal.
Xam ne danger.
Ah, ku noppi moom xamoo lu mu yor.
Dëgg la.
Te Ibou Afia noonu la mel.
Dafa am lu mu toogaal.
Dafa am lu mu toog, ah, xëy na. Armée nag doon daanaan jiitu ko ci làmb. Armée moom combat.